Ñëwee fëgg, mu dem raxasu yàpp bi mu doon def, raxas sa loxoom koto xama madaar eau de javel, ñëw jël Sonko di jëkkëri jàmbur, Ndeye Khady di jabari jàmbur, moo ko wax de. Mu jël ko dugal ko ci biir néeg bi di ko bës.
Kii di Abdou Nguer tontu ki nga xamante ni nii moo di Ndeye Khady Ndiaye, du ñu xamal ni Ndeye Khady Ndiaye fen rek lay def, lépp lu mu wax dara du ci dëgg. Indil ñu nag ay audio yoo xam ne Ndeye Khady Ndiaye moo ko doon wax di jaay ay xale yu jigéen, mu nekk lu doy waar. Ki nga xam nag moo di Abdou Nguer moo ko wax, moo ko indi. Kon duñ def lu dul digtal leen li nga xam ne moom la Abdou Nguer wax, di leen wax abonné leen, like tey partagé, ñu digtal leen ko te ñëwaat.
Fees sa njaboot toog. Lakk bi sax heure boobu commencé gul. Waaw, lakk sax commencé gul. Bu ñu sukkandikoo ci Ndeye Khady mii ragal Yàlla moom bay xalaat bàmmeel, nee na heure boobu déedéet mu ngi ci këram, nee na Sonko daf faa ñëw. Néew ma nag Sonko ñëw, Ndeye Khady nee na Sonko dafa ñëw ci heure boobu 11h midi. Jouru tabaski 2019.
Sonko kan moo ko reyal xaram?
Tabaski 2019 le 12 août la. Nee na bu mu ñëwee fëgg, mu dem raxasu yàpp bi mu doon def, raxas sa loxoom koto xama madaar eau de javel, ñëw jël Sonko di jëkkëri jàmbur, Ndeye Khady di jabari jàmbur, moo ko wax de. Mu jël ko dugal ko ci biir néeg bi di ko bës.
Jëkkëram a ngi woon ci
Te nee na moom nag ku ragal Yàlla la. Moom lii la wax, vidéo bi lii rek laa ciy def. Deuxième vidéo bi ma leen di wax nag ne leen yëglu na ci la Akhenaton génn. Akhenaton ñëpp a ko xam ci passif bi mu génnee lii la wax.
Bu fekkee Ndeye Khady Ndiaye ay waxam kenn waru ko wax, bu fekkee Ndeye Khady Ndiaye dañ ko war a fàtte, bu fekkee Ndeye Khady Ndiaye wax ay waxam, dégg nga maam, gàcce la wala dañ ciy rus, kon li ñuy woote dëgg, dañuy nax sénégalais yi. Bu fekkee du dëgg, bu fekkee bañ a faale Ndeye Khady Ndiaye mooy projet bi kon ay tappale la, maa ko wax. Lu ñuy wax jub jubal jubanti, lan mooy jub jubal jubanti? Ndeye Khady Ndiaye li mu def, est-ce que ak njub la? Dama leen di laaj, li Ndeye Khady Ndiaye def, est-ce que jub la? Li Ndeye Khady Ndiaye def, est-ce que jubal la? Li Ndeye Khady Ndiaye def, est-ce que du jubbanti? Fekk ay fen, mu ne leen fen yi du fi jàll, lii ngeen def ay fen la, dama koy jubbanti ba mu nekk dëgg, ndax dëgg lay wax. Ñu jël Ndeye Khady Ndiaye sànni ci àll ba, kenn faalewu ko. Falu di nguuru di tànn seen ku leen neex, di wax ak ku leen neex, tëj seen i buntu, duñu wax ak kenn, faalewuñu Ndeye Khady Ndiaye. Ñu ne lii mooy jub jubal jubbanti. Mu dem ba gisul kenn, ba jaaxle, nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne rus naa ko wax fii ci kaw internet bi man.
Xam nga man du ma waxantu. Ba ma waxee ne leen Ndeye Khady ngi yëglu, Akhenaton moo génn feelu ma. Xam naa ni waxut ak man sax, mais feelu na ma, nee na Ndeye Khady faale wuñ ko, lijjanti wuñ ko. Projet bi ñi ngi nguuru, ñi ngi nommé ku leen neex.
Wax nañ ko fi.
Ba ci xale bu jigéen bi nekk FONGIP di dàqaate gënu te mérité Ndeye Khady. Ña nga yor seen budget toog, Ndeye Khady nga fee jom mi jaaxle. Nee na njaboot gi bu leen dee xool yor natti jàmbur, xaw ma daa dóor natt ba xaw ma dara wóoruma ci. Jommi na nag ne xaaral ma fëgg ne avocat am jugal fëggal dossier bi ñu dem cour d'appel. Ndeye Khady moo la gën a xam ne ba demee cour d'appel dañ koy tëj, xam na ko de, mais dane naa napp gaa yi xuuxal leen, ndax procureur mooy fixé audience yi, te procureur Sonkoy patron du ko fixé mukk, mais naa leen xuuxal. Mu xuuxal leen, xaw ma nag lu gaa yi defanteeg moom ci suuf. Mu xëy nag lagg confidence, nee na man la fa amee. Ñeneen ñi mu tudd sax ñoom la, waaye nee na man daal la fa amee. Njël na commandant Abdou Mbengue, wax na lu ne Abdou Mbengue, wax na lu ne Marème Faye Sall, wax na lu ne ku ne, waaye nag fa mu dala baaxul mooy man fa nga dal moo baaxul. Ndeye Khady du ma la porter plainte de, lii la ma waxal man kii ba ma koy benn benn, du ma la porter plainte de, ndax comme aw làmmiñ nga yor rek di wax lu ñaaw.
Jarul plainte.
Lii la ma waxal.
Mu ne ko yow laa soxla ak Ndeye Khady kilifa laa, te su ma la waxoon turam nga waaru. Ma ne ko Ibrahima nañ dem. Ñu dem si Auchan bi, mu ñëw gaare otoom, ñu ñëw gaare suñu oto. Mu ne nañ ko fekk si otoom, ma ne ko buñ ko fekk si otoom nañu fekk suñu oto.
Buy fen nag day mel ne moo
Mu génn oto bi ñëw fekk ñu si biir oto bi ñu toog.
Baal ko nag.
Mu ne dossier boo gisee ñu yónni Abdou Nguer pour mu ne Ndeye Khady Ndiaye dawoon, dañoo bëgg nga jaaree fa bañ a dem projet.
Xam nga moom ay duulam sax daa jubut.
Mu ne boo gisee ñu yónni Abdou Nguer, mu ne ah Ndeye Khady
Dama lay wax li waral lu mu wax li Ndeye Khady Ndiaye, huissier de justice bi yoroon convocation bi di ko yóbbul mook Sonko ak ñoom Sidi Ahmed ak Adji Sarr. Xam nga huissier lañ ko jox, mu leen ko yóbbul ku ne pour ñu ñëw wuy si tribunal. Moom muy fonto huissier bi, su demee këram ñu ne Ndeye Khady génn, bu demee boutique ba ñu ne nekk fa, mu koy gololoo.
Man ma jot ci information bi, ma ne leen man am na lu Yàlla def ci man, ñu nekk ko ñu bañ ko. Man xamoon naa ne ñoom Ndeye Khady dinañ génn, parce que fan yi li ma leen ci yan ci dossier bi mënuñu woon a noppiwaale. Parce que àdduna bi kalaame naa leen fépp ci àdduna, même féministes yi international ñëpp ñu ngi toog jatu di xaar Sonko bis bu rafet.
Yaa leen yëngal de. Yaa leen yëngal de. Dëgg la Yàlla bëgg.
Ma bind lettre procureur xamal ko ne dossier bi atte bi dafa anéanti, dañ ko war a attewaat. Ndax Ousmane Diagne nee na day dossier yëpp da koy réglé waat comme ni mu def Barthélémy Dias. D'accord, moom mu génn ne xaaral yooyu yaay ma fenal Abdou jubut. Bi ma yëgee ne huissier bi dafa yor convocation di wër Ndeye Khady, te man xam naa Ndeye Khady, xam naa fi ma koy pikiir pour mu jóg.
Oh.
Man ma def vidéo, ma ne ko Ndeye Khady li jig Sonko jigu la, génnal nga jël convocation bi lagg wuy ji tribunal. Lii dong laa wax de.
Ginnaaw wuñ dégloo Abdou Nguer, li nga xam ne lépp wax na ko ci ki nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye, bu fekkee ne lii mu sosal Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye moo ko def, nekk na loo xamante ni lu du doy waar. Te Ndeye Khady Ndiaye porte plainte bi nga xam nee na daf koy def, bis bu ko defee bu ne li ko ciy fekk na ko xaar, te xam ni nag ki nga xamante ne nii moo di kii di Adji Sarr moom dina nekk loo xamante ne nii dina ko ëpp demeen, parce que tellement Ndeye Khady Ndiaye bu yokkee yoon rek def na li nga xam ne mooy liggéey, moom ci kaso bi la war a dee. Bu fekkee lim daan liggéey nekk na loo xamante ne nii lu joon yoon la, même ci kaso bi la war a dee, parce que nekk na loo xamante ni lu doy waar la. Kii di Abdou Nguer nag indi la ci ay leeral yu bëree bëri bëri ci Ndeye Khady Ndiaye ak li nga xamante ne nii moo tax mu génn, rawatina yuuxu gii muy yuuxu dara waralu ko lu dul bëgg xaalis ak xaalis bi nga xam ne moom la dégg ñu koy tudd. Fi ñu toll nii dafa sonn, ndax gis ngeen kii di Abdou Nguer indil ñu vidéo ki nga xam ne moo di Akhenaton mu koy kaasal di wax naan ki nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye dafa war a, dañ ko war a jàppale, dañ ko war a dimbale. Mu nekk loo xamante ne nii nag Abdou Nguer moo ci indi ay yu bëree bëri, ndax ki nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye rek dafa tudd Abdou Nguer ci li nga xam ne biñ ko invité mu ci wax, mu nekk loo xam ne dafa mel ni dafa téewaloon en ki nga xam ne moo di Abdou Nguer. Abdou Nguer nag nee na fi ñu toll nii dal na ci kawam te dina continuer di dal ci kawam. Mu nekk loo xamante ni nag geeru Ndeye Khady Ndiaye la ki nga xam ne moo di Abdou Nguer. Fi ñu toll nii dafa mel ni seen guerre mi ngi doog a bëgg a tàng, parce que nag ki nga xam ne moo di Abdou Nguer du may dara ki nga xamante ne nii moo di Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye nag dafa nekk koo xamante ne nekk na koo xamante ne nii ci projet bi da cee lii su li nga xamante ni daf ko waxal ki nga xam ne moo di capitaine Touré, mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la. Tey jii nag la ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko war a dem fële ci Assemblée nationale wax ak li nga xam ne moo di askanu Sénégal. Ñi ngi koy xaar ba xam dina indi lépp loo xamante ne nii rek sa téer la boo xam dañ see war a wax ci fu mu jëmale réew mi. Léegi nag bu paree li nga xam ne moo di député yi posé ko question mu tontu leen, mu nekk journée boo xam ne journée bu am solo lay nekk ci Sénégal, te journée boo xam ne ñu bëri ñu ngi koy xaar fii ci Sénégal. Parce que nag nekk na loo xamante ne nii depuis bi Diomaye falee ba léegi gars yi ñu ngi koy xaar Ousmane Sonko def ko, tey jii la ko Yàlla dogal, mu nekk loo xamante ne nii. Waaye nag lan mooy problème bi ba nga xamante ni période bi Ousmane Sonko war a demee ensemble ci la Ndeye Khady Ndiaye génn def sortie bu mag bi, mu nekk loo xamante ni nii day bàyyi loo xel wala nu mu demee ba nga xam ne Ndeye Khady Ndiaye préféré heure bi muy doog a génn di wax ak li nga xam ne moo di askanu Sénégal. Fi ñu toll nii daanaka boo xoolee réseaux sociaux yëpp waxi Ndeye Khady Ndiaye ji mooy li fi lëmbee fépp fépp, xoo ubbi moo fi nekk di lëmbee. Léegi nag ndax projet boobu dina bokk ci projet yi ñuy ubbiwaat wala déet, li ñu xam daal mooy Sénégal yu bëri bëgg nañ mbir moomu leer, pas mu nekk loo xam ne day umpe nii rek mu mujj naax saay. Ndax Sénégal yi nag bëri na ñoo xam ne dañoo yàqule woon ci problème bii nii di problème Adji Sarr ak Ousmane Sonko, mu nekk problème boo xam ne Sénégal yu bëri amoon nañ ci lu leen naqari trop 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 diggante Ndeye Khady Ndiaye kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ndax projet la boo xamante ne ni Sénégalais yi am na ci ñoo xam ne yàqale nañ seeni bitig, am ñoo xam ne deele nañ si, am ñu si seeni doom dee, am ñoo xam ne damm nañ si, am ñu seeni loxo yàqu, gendarme yuñ si dàq. Loolu lépp nag nekk ci diggante Ndeye Khady Ndiaye, Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr. Mu nekk benn projet boo xam ne dañoo wax ne nag état moom moo la lépp, ñu wax ne état moom moo lal li fi loxoon lépp, état bu Macky Sall moom moo laloon lépp, ñu jiiñoon ko ko. Ndax état bu Macky Sall moo defoon lépp wala defu ko woon, dinañ si xam dara. Li ñu xam daal ba xam ko mooy projet boobu Sénégalais yi ñu ngi koy xaar, te bu boobaa nañ ko def projet public, RTS wane ko en direct, ñëpp xool projet boobu nan lay mujjee. Ndax projet la boo xam ne Sénégalais yi ñoo soxla, projet la boo xamante ni dafa yëngaloon Sénégal, demoon ba projet bi ñëpp la intéressé ci Sénégal. Di leen wax abonné leen, like tey partagé, dinañ leen digtal yeneen vidéo.